Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonnez-vous, ne oublie pas la cloche de notification.
Bokk yi, gannaaw ba nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonentim bi seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp, di balu xaq ñépp. Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Benn tomb bi ñuy fàttalante tey, gannaaw ba ñu dénkee suñu bopp ñun ñépp, ñu maaseendoo soobu ci mbedd mi nga xam ne moo jëm ci ragal Yàlla, ni ko suñu boroom waxe ci Alxuraan ne bokk sooboondoo ci yoon wi jëm ci dëkk bu ñuy wax ragal Yàlla. Su ko Yàlla digalee xeet seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it du lu bees, ndax la jiitu woon seydina Muhammad te Yàlla daan leen yónni ñoom ñépp, seen wax weesu wutoon luy jële nit ñi ci yoon wañ jëmoon wu bokkut ak dëkk ba ñuy wax ragal Yàlla, waaye tekkaat leen ci yoon wa ñuy jaar ba jëm ca dëkk ba ñuy wax ragal Yàlla. Yàlla nañu ko Yàlla jàppandalal. Tomb bu ñuy fàttalante benn tomb rekk la, muy laaj yu bari yooyu nga xam ne moom la ñu tàmbalee. Ba ca jëkk mooy lu tax jullit yi la Yàlla wax ne bu leen tiit, bu leen jàq, ndax yéen yéene féete kaw ñépp, waaye ci kaw nag ngeen fab Yàlla wóolu ko te doyloo ko te yaakaar ko. Wala tahinu wala tahzanu wala taxsanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Lu tax Yàlla wax jullit yi na leen yéene féete kaw, te fépp fu ab jullit nekk, li ëpp ci àdduna bi yépp, fenn fu ci nekk sawaraan fay boy, ba sax ñu dul ay jullit te jullit yi waroon leen fab ay tànk teg ci seen kaw, ñoom ñooy mujj di dox tànk jàmm ngir jullit yi dafa doo ndaw luy yeex a am. Xanaa kay dañuy dem ca kee sotti fa luy tax tàkk-tàkk gën a jëm kaw, tudde ko li ñu daan boole ay gone bu jëkk ne coppet ci kii teg ci kii. Lu tax jullit yépp nekk ci ay jafe-jafe ci àdduna bépp te wéeru ci Yàlla, waaye ana yoon wu ay jullit di jaar ba mën a génn ci fitna bu fekkee ma nga ca woon, bu nekk gutoon ci fitna bu bañ caa dugg? Waaye ana nu ñuy def ba mucc, muccaale xeetu yonent bépp sallallahu alayhi wa sallam ci fitna ju leen di yoot ak ñam dal ba noppi, ak ni ñuy def ba nekk fañ nekkaatoon, ñépp jox cër jullit yi, yaakaar leen ci lu bari lu ñuy yaakaar ku leen ca dimbale, ginnaaw lépp seen loxo la tege. Loolu tontu li mooy lenn rek, yomb na. Ayat quraan yooyu ma jàng léegi mooy suñu boroom dafa waxoon ay jaamam gannaaw bu mu bindee suñu maam Aadama alayhi salaam ne kii dama dëxëñ ci moom dara, mbir moo xam ne maa ko xam ak ñi ma ko xamal, kon yéen ñépp maase leen jox ko cër bi ngeen ko war a jox. Ñépp jox Aadama cër bañ ko war a jox, suñu maam Aadama alayhi salaam, ba mu des jenn jëmm joo xam ne daa taxaw fee lànk. Yàlla ne ko loo ci jublu? Mu ne ko ñun dañoo bokkut, maak moom dañoo bokkul cosaan. Man li nga ma bind ak li nga ko bind du benn, di wane ne moo féete kaw. Yàlla nag ne ku jéem a féete féetalu kaw, kaw sama barab la, maa ko yaayoo. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala yaudu xifduhuma wa huwa al aliyul azim. Kon léegi ni ngay def mooy dama lay wàcce ba nga nekk ca ron suuf ci sa bañ ko nga bañ. Daal di wax suñu maam Aadama ne ko kooku ma doon waxal xam nga nu mu tudd? Mu ne ah kay. Mu ne nu mu tudd? Mu ne mooy Iblis. Yàlla nee noon bu yàgg allama Aadama al asmaa kullaha. Mu ne ko bis ni ki tey na nga xam ne sab noona yow ak sa soxna si, fii ma la wax ne na nga fi toog dëkk fi, loo soxla jëlal ba mu des nangam rikk bu mu la na nga fexe ba mu la fi génne. Yàlla xamoon na ne Iblis ca xew-xew boobee day daal di fexe nu mu ko génn, nu mu fa génnee suñu maam Aadama. Ne ko fii ma la dugal, li tax bul fi génn mooy doo xiif doo mar, Aw naaj du la sonal, ab sedd du la sonal. Kon barab la mënees na fay nekk. La génn góor waxoon ci hôpitalum Njaaréem, dañ fa entré genn kilifa, niroo naag la daloon suñu maam Adama lool. Nee nañ at taarixu yaaudu nafsa. Góor gi dafa ànd ak kilifa entré ci hôpitalu Njaaréem bii. Bu ñu xëyee ndékki, ndéegoo yi ne gàññ gàññaaral. Boobu ndéegoo la nit ñi def. Ndéego boo ko déggee mooy raxasu. Ndéego yi ne gàññ, bu añ jotee añ yi wër leen, bu reer jotee reer yi wër leen, diggante añ ak reer lu fi mën a ñëw ñëw ci. Kilifa ga ne ko suba de la ñuy génn ne nañ. Mu ne ko wax nga xay, ëpp naa def de, fii mënees na fee ne de. Wax na dëgg. Foo xam ne loo soxla mu fekk la fa te doo fecc, doo góob, doo garta, boo bëggee laax-laax, foofa mënees na fa nekk. Moo daloon suñu maam joojee nag. Waaye nag seytaane moom mu di Iblis, bis bu xëy see xëy si, bu gontu see gontu si, ne ko fii baax na lool, waaye am na fu ko dàq. Mu ànd ak moom di doxantu ba àgg fa, mu ne ko garab gii gis nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko gis nga meññetam mi ak ni mu jegee suuf, soo fexe woon ba ne ci pelem ab doom dootoo génn fii, te yëg naa ne Yàlla mi ngi lay bëgg a génn fii. Ba mu ko bañee, bañal ko ko, bañal ko ko ci ay riwaayaat yoo xam ne Alxuraan détaillé wu ko, ñu ne yeey soxna sa moo ko ne yow xam naa ne da nga ma iñaane nag, yow fii fépp yaa ko moom, genn garab gi dong mënoo cee mos, mosal ma ci, te yaa jot meññet. Mun na ca teppit ab doom ne pelam jox soxnaam. Yàlla nee na ci Alxuraan daawuñu sol mbubb, daawuñu sol tubéy, te daawuñu gisante, kenn du gis sa awray moroom. Waaye bañ defee li leen Yàlla tere woon, dañoo tàmbalee gisante ay awra, kenn ku nekk dagg aw xob gaaw, musiba tàmbalee am. Ba ko suñu borom jéggalee ginnaaw bu mu tuubee lu yàgg nag ak jooy yu metti ci loolu di mooy ndigal, ci la ko Yàlla ne ginnaaw def nga la ma la fi doon tere, doo fi mën a nekk. Acca, dama leen di déplacer feneen, affecté leen fi ñuy wax kawkab bu ñuy wax suuf, wala mafal bu ñuy wax suuf, ni ko Sëriñ Tuubaa jëfandikoo ci xasidaam yi. Bi mu ko fi wàccee nag yërëm na ko, ndax foo xam ne baaraam nga daa waxe muy sotti, léegi lu ci ne bala nga koo am da ngay kër këri ba sonn am ca tuuti. Yàlla yërëm na ko, ndax lan? Jëmmi Seydina Muhammad ji nar a jóge ci moom bu ëllëgee, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la mu arrixoona yi wax. Dal ne ko nag aw yoon a ngi nii woo xam ne boo ko wàccut da nga dellu foofee nga nekkoon, muy siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim nag bokk yi bokkut ak at tariqul qawim. Tariqul qawim mooy yoon wii nit ñi jaar di dem Tuubaa, waaye siraatal mustaqim mooy sax ci ndigali suñu borom. Nit ki day àgg te du ko yëg, day àgg te du ko yëg. Moo tax misaal ma mooy saa su nekk mënees na laa yónnee ci sa téléphone bi ngay ŋàbbu crédit bu bare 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 ba mat 1 million, te du tax pour téléphone bi gën a diis, du tax mu gën a diis, doo ko yëg, da ngay xam ne yaa ngi ak moom rek. Kon ba mu fi wàccee la ko tegtal aw yoon woo xam daf ko ne soo ko wàccut da nga dellusiwaat fii nga nekkoon di waxe baaraam. Li ko tàmbalee ci yow mi nag ba bu ëllëgee ba ma dajalewaat jaam ñépp àtte leen, ku ci tegati tànkam fu bokkut ak fa ma ko tegloo daal di tàmbalee gis li mu koy wàññi léegi. Ndax suñu maam Aadama natt bi mu njëkk am mooy tàmbalee gis lu mu wërta gis ci soxna si mu àndal, soxna si tàmbalee gis ci boroom këram lu mu wërta gis, loo xam ne ba tey jii dañ koy nëbbu. Moo tax su jullit yi duggee ci ay xat-xat, fenn fu nekk di saxar ba ci réew mi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye mag nee na woon, Sëriñ Tuubaa nee na, musiba ak fitna bum la sori ba nga defee ne bokkoo ca, deel ñaan Yàlla rek mucc ca. Te la ko teg ñam dal te ay loxo bokk ca ak i tànk, nga fexe bu ci sa tànk teg, bu ko sa loxo laal. Bokk yi, Yoon wi gën a gaaw ci génn jullit yi ci fitna ji nekke ak fu ab jullit mën a nekk te fitna nekk fa, ba ci réew mi ñu nekk nga xam ne moom a tax a jóg, mooy am kilifa. Te kilifa jullit ñépp, ku nangu ak ku bañ, mooy alxuraan. Yàlla mi nga xam ne moo bind jaamam ñi, moo ko boole ak ñoom muy ay waxam. Te bokk yi ay wax fu boroom nekkut ay waxam moo ko fay wuutu. Lu mu waxoon ci nangam ji, su ci waxut dara nag ñu door a seeti ñi gënoon a jaxasoo ak moom ba xam lu mu daan waxtaane léeg-léeg. Kon alxuraan dara gënu koo dëgër ci yiñ fiy jàpp naan yàlla la, ci yàlla bàyyi ko waxi yàlla. Su fekkee nag jullit yàlla daf leen cee atte ca la weesu, mu ne leen nii la demee woon, fexe leen bu mu leen dal. Ñam daloon nii lañ defoon, fexe leen bu mu ëllëgee yéen mu bañ leen a dal. Buñ ko fa nee ñukk di seeti leneen, amatuñ kilifa. Kenn ku ci nekk kilifa boppam la, lu ci nekk ak nam ko santire niñ koy waxe. Faw fitna juddu buñ ko yëgee ak buñ ko yëgut, yàlla na ko fi yàlla yamale. Rawatina nag gannaaw boo xamante ne ñi doon wujj ak lislaam ñépp daanu nañ, xalaat yi nga xam ne yépp ay nit a ko tëraloon, kenn ku nekk wane na nit nii moo gën ci moom. Ñoom ñépp dem nañ ba xam ne xalaat daa am fu muy yem. Nee nañ xalaat kese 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 suñ dundee 5 at war nañ koo xoolaat, ndax jamono ja ka ko doon xalaat toll woon, adduna doxal na 5 at, indiwaat na yu bees, ñoom ñu yees ñëwaat nañu. Moo tax li alxuraan nee na bu ko ab jullit amee ba noppi ñu di ko yërëm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ba noppi ab jullit ñu di ko yërëm, fenn fu nekk mu wëndeelu jëm fa. Bokk yi nañ dellu siwaat ci alxuraan nee na, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, gaa yu baax yépp nee na ba ci Sëriñ Tuubaa mi ñu dëkkal. Loolu moo ñuy may lañ bëgg, moo ñuy musal ci li ñuy moytu. Moo tax suñ ne yàlla neen, yonent bi nee na, Sëriñ Tuubaa nee na nag, mbooleem fu kilifa diina nekk wala ku ñuy wër, moo xam moo ni ñëw leen, rawatina ca rawatina ñëw leen ba ñëpp ñëw ñu wër ko, kooku yan bu diis a diis la yan boppam, boo xam ne su amut téeñ ba mu war a téeñu la suñu Iblaat waxoon ci yent yëf mën na ko dal. Nee na woon yent a ngi ni yoo xam ne dara mënu caa yàgg. Ba ca jëkk mooy ree, ree kenn mënu koo yendoo nee na. Ñaareel ba jooy kenn mënu koo yendoo. Ñetteel ba aw xel kenn mënta yendoo daw. Nee na ku la romb di daw wenn xel wi, xamal ne fa mu jóge soriwut wala fa mu jëm soriwut, waaye mënta yendoo daw. Dal ne ab yan moo ca raw. Dal ne bu leen nit ñi yanoo, nee na bul jóg ba jeex, sampal say tànk te ne wàcce leen ma fee. Soo ko defut buñ la nee jonget yanu niis tuuti ñu sonn, te buñ sonnee dañ lay sànni. Buñ la sànnee am na daal gu la dal mooy daanu, yaari daal mën na caa topp, damm, dee, wala iyaadu billah. Moo tax ñi ñuy wuy ji, rawatina ñiy woote, bala ñuy woote war nañoo yor bagage yu ko mate. Bu dee lu ñu yanu war nañoo am téeñ bu ko mate ak loxo yu ko téye te xam fi ñu ko jëme, dox ca doxinu ku xam fi mu jëm fan la. Ndax bokk yi ñi nga xam ne dañoo yanu, moo xam yàlla yan leen ko wala ñoo ko yan seen bopp te xamuñu liy yanu lu mu doon. Yàlla nee na ci alxuraan mi ngi mel ne ku jëloon rek ab 4x4, yàlla ak duut la wax. Duut boo ko déggee mooy mbaam, sareetu mbaam bu ñu sarse ba mu fees ki téere, mbaam mee ko yanu di ko jakk-jakkee mu dis gan, waaye bala laa jooye jàpp wala ree nga ne ko lu téere yi wax, xamu ci dara, xamul na sax ay téere la yanu. Moo tax yëg-yëg ne yanu naa, xam li nga yanu lu mu doon ak fañ la ko yóbbuloo ak kala ko yan kum doon, munta ñàkk ci kuy woote ñu di ko wuy si, munta ñàkk. Moo tax kuñ woo ba mu wuy si te xamul li muy doyee nit ñi, gàllankoor yomb ca. Tur wu nekk nag am na ci, Am na ci ñoo xam ne ba ñu wootee ba nit ñi ñëw, kenn mënatu leen a gis, dañoo daw rees. Guddi la ñuy génn tuuti, ay benn benn gis leen ñu fatuwaat, ndax xamuñu lu ñu doyee nit ñi te ñëw nañ ba noppi. Am na ci ñoo xam ne fu ñu yandu fanaan yi fa ca des nekk seen we, ndax fu ñu jógee ñu ngi leen di xaar ngir ñu dellusiwaat, fa ñu jëm ñu ngi leen di nekk, te bu ñëwee duñ leen wax dara lu dañoo yàkkamte jàll feneen rek, moom itam daw res mënu koo weesu. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na woon ci téereem bu ñuy wax Masalikul Jinaan, ku yanu moo xam nit ñee le ko yan nga nangu, wala yaa ko bëgg a yanu, na nga xam ne bu la ko nit ñi yanee yanu nga la yonent yi yanu woon alayhimu salaatu wassalaam. Muy lu diis lool, te ku yenu la yonent yi yanu woon waroo rusa wax dëgg. Yàlla moo ne woon yonent bi fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikina inna kafaynaka al mustahzi'in. Waaye nag danga war a doon ku wàcc ba ci biir nit ñi di leen gis ñu du la gis. Waxfid janaxaka liman ittabaaka min al muminin wa andir ashirataka al aqrabin, moo ko jiitu. Moo tax ku yanu la yonent bi yanu woon, yonent yi yanu woon ko, ñooña mosuñoo nelaw guddi, mosuñoo nelaw bëccëg, mosuñoo lekk ba suur, mosuñoo naan ba màndi, ndax di ko xalaat. Yonent bi am na commencé woon ak moom ci saa ci ay at, ñëw ne ko ah yaa rasulallah, yow de yaa ngi ba jaaw, te ba jaaw nee nañ ay at dana ko def, ay problème dana ko def. Yonent bi ne ko moo ne du samay at de, dama Yàlla daf ma wax, daa wax ak man ci alquran benn baat boo xam ne moom lay xalaat boobu ba tey. Daf maa yan ba noppi ne ma fastaqim kama umirta wala tatxaw. Fastaqim, neel kocc ci yoon wa ba jub li ñuy wax jublang, te bul gesto. Loolu lay xalaat, ndax su ma xëyee ci lay yandu, bu guddee may xalaat ba xam ci lay fanaanam det, ba weex tàll ak ba jaaw nii, te yow nga ñuul kukk, yor kawar gu ñuul, mel ni amoo benn jafe-jafe. Baatu fastaqim kama umirta ci sootu Huud ndal lay xalaat, wala tatxaw. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne moom mi nga xam ne Yàlla daf ko waajal mu soog a dikk. Soo demee ci téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan, ci albaabu thalith fi l aadaabi wal fadail, fasl bu ñuy wax faslun fi shukr, ma nga cay wax ne booba ay atam tolluwut nii mu toll bi muy nekk njareem, waaye ku Yàlla waajal du làmbatu. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuha allamahu shadidul quwa du mirratin fastawa, la alquran waxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee da nga ci fekk Sëriñ Tuubaa di wax ne su jamono àggee fenn fi, bokk yi boobaak léegi ëpp na 100 at, su ngeen demee ba xool xool jamono ji jax ba woote nekk fu nekk, ku ne nekk fu ne, déglu leen ma wax leen ni ngeen di def. Te Masaalikul Jinaan ba mu koy tàmbali daf ne lépp du ay waxam moom, ndax xam-xam nanguwut loolu. Li xam-xam nangu mooy jële naa ci diw, loo añaan añaan ne diw moo ne nangam, diw jële ko ci diw, mu jële ko ci diw, ba muy àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àgg ci alquran. Nee na daf caa wax ne su ngeen gisee ma bëgg a tudd Imaamul Ghazali, man na ma tudd aw turam, keneen kum man di doon it man ngeen a gis. Waaw, bu ngeen gisee ma ne Imaamul Ghazali xaala, su ma ko waxee Imaamul Ghazali jublu, ñeneen ñi ci des ñëpp mën naa tudd seeni tur. Waaye fu ngeen gisee ma ne xultu nag, maa jël sama doguk bopp ci xam-xam bu ma Yàlla defal ak gëstu gu ma def. Waaye nag loola du ma ca wéet, damay seet lañu waxoon ma tànn ca na mu gën a gàtte, gën a yomb a dégg ci ñooñ jamono, ma jël sama ak doguk bopp ne Maane. Suñu blaat nee na woon Maane fu mu teewe moo ne duutu doon dara. Mu ne su ngeen nee na Maane, su ngeen demee ba jamono jax ba nit ñi tàmbalee jaaxle ci woote yu bare yi ku ñuy wuy ji, fukki bayt ak yett a ngi ne yoo xam ne sëñ bi layoo na ci ak ñépp ba noppi. Du ma wax taaliba yi, waaye fu jullit nekk bu ko soobee mën na koo jël. Wa ca jëkk mooy qultu fa man yurid salaax al amali fal yarkanan lil awliyaahi al kummali Id baana jahran annama suyuux hada zamani julluhum fuxuuq wa baaduhum yarkanu liltasadduri ila riyasatin bila tasatturi wa lam yumayyiz bayna fardin wa sunan wa yajdibu alwara li mujibi alfitan wa yad'i alkamala walwilaya yadha alwara bi kasrati riwaya wa in madaxta indahu shaykhan siwaah agaadahu li xasadin wa xubbi jaah wa xaytuma tadkur bihajwin gayrahu yafrax walaw dara aljamiihu xayrahu wala yasurruhu siwa infiraadi bildikri walmadxi lada alcibaadi wa xaytuma yamil li gayrihi abad mustarshidun yahuj garaamahu alxasad tabban lahu fa innahu law qasada salaaxa amrihi faqat mujarrada la sarrahu xusuluhu xaysu qasad wala yubaali birtixaalihi abad fa kullu shaykhin hakada fa innahu min saa'idi alxutaami fatruk sha'nahu wa kullu man ra'ayta yasta'lu al-abiid min al-mashaayixi fatrukhu fada'hu yaa murid wa kullu man ra'ayta yasta'lu al-abiid min al-mashaayixi fada'hu yaa murid. Sëñ bi daa wax ne Maane ci tënk, suñ demee ba naan royukaay amatut, ku ne di woote bëgg ñu roy ko, yéen seet leen ku teg tànkam ca yoon wa ka féete ak Yàlla dong dong yam ca. Ndax lan? Dalika bi anna Allaha mawla alladina amanu. Nee na lu waral ma wax leen loolu maa ko xam. Jamono jii kat bari na ku ñuy wooye ab sëriñ wala tur bu mën a doon, boo leen boolee ci néeg ñuy fukki nit, juróom-ñeenti nit ña ay ndëgg tàcc lañu, ay fiir lañu. Li ko waral mooy nee na da nga ci gis ñoo xam ne bu am ndajee tàmbalee xumb rek ñu ne cëpp ci digg ba fas ko yéenee jiite, te duñ ca nëbbu dara. Saa su ne ñooy bëgg a jiite ne tong ca kaw. Te nee na moo ne sugg-sugg ji ak fasaaxatu lisaan bi leen Yàlla defal, soo leen bëggoon a laaj ci julli lu cay farata ak lu cay sunna, wala ci xaj Màkk luy farata ak sunna, wala weeru koor wi ñuy jub luy farata ak sunna, ñu yuur ay lex, yuuri lex. Yoori lex mooy koo xam ne amul tontu te ma nga ca kaw. Nee na foo leen fekk it dañuy woote alkamal wal wilaaya, mooy ak àgg ci Yàlla, àgg ci Yàlla, di jommal nit ñi ci nee nañu nangam, nee nañu nangam joo xam ne mënoo ne Alxuraan a ko wax, mënoo ne yonent bee ko wax, mënoo ne Sëriñ Tuubaa ko wax. Bu fekkee kuy tuddoo Sëriñ Tuubaa la, bu dee kuy tuddoo keneen nit day lott ci diw nee na nangam tam wér. Yadhal wara bi kasrati riwaaya, nee nañ ak jël naa ci koo xam ne ak am na bés rek sëñ bi xam nit ñi, Yàlla mi xam nit ñi moo ko xamal. Alxuraan doon na wax ak yonentam wa allamaka ma lam takun ta'lam wa allamaka ma lam takun ta'lam wa allamahu mimma yasha. Nee na ki may wax nii nga xam ne day bëgg di jiite saa su nekk te xamul farata xamul sunna, di woote ak wilaaya ak kamaal, di jommal nit ñi, nee nañu mën na muñ lu nekk ba mu des ngay toog fa moom dafa tudd baaxu beneen sëriñ. Saa boo ko gisee da nga gis ne bu la mënulu dara danaan ñokket ne tell buntam dugg sa biir, waaye du may kenn kuy toog fi moom dafa wax ku baax. Waaye nee na soo ñëwee di nettali ab safaan ak kooko nu mu mën a toll ci bu yaay ak lu ko nit ñi fonk fonk, da ngay gis ci kanamam, bu waxut it da nga gis ci kanamam màndarga mbégte moo xam ne ñii fi toog xam nañ ne li waa ji di wax dara du ci dëgg, waaye moom day feeñal ci kanamam mbégte moo xam ne jaral na bu waa ji dem sax mu yewe ko yewe bu duun boo xam ne saa bu fa jógee te buy ñëwaat day fexe da yàllawaat ci keneen lu gën a garaaw la mu waxoon. Nee na ki muy wax itam dara du doon li muy dox jëm li jamonoy wax naan ci nangam lay dox, li muy dox weesuwut fuñ daje Dana fexe ba am fa ñu koy tagg, dana fexe ba am fa ñu koy tudd, day toog fu fés foo xam ne bu ñuy génne télé faw mu génn ci, mënut a ñàkk génn. Jaral na ko sax jox caméraman bi dara ne ko wet gee laay tooge. Léeg-léeg caméra bi génne war ko fixé ko, bu ñuy monté ñu génne war ko, génne war di ko génne ko génne waat. Nee na li muy gën a bañ nag ci àdduna mooy nit ne fi moom ak nu mu fa mën a nekke, mu ne ko foo demoon, mu ne ko ci diw laa demoon siyaara ji ko, wala damaa demoon nemmi ko ci diw. Nee na da ngay daal di gis kañaan ko dox digganteem ak kookee. Kañaan nag mooy li nit amoon, nit ki ñaan nit la mu amoon mu ñàkk ko, wala li muy séntu mu bañ caa jot. Da ko naan ah man ne du ma la tere nga dem fenn, waaye kooku de moom su ma doon yow ma tey ci nag, ndax am na ci loo xam ne du waxtaanu fii, du waxtaanu fii, du waxtaanu feneen it, ndax xamulu ko dara. Sëriñ bi nag nee na kooku tuskare ñal na ko. Su fekkonte ne nit ñi baax dong la bëgg, ku ñëw ci moom ak ko dem feneen la yemale, na baax rek. Daal ne nag képp ku ngeen gis muy tudd ab sëriñ te mel melokaan yi ma wax ak yi ma tudd yu bare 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 la ci bunt boobu, ku mel nii daal fu ngeen ko gis xam leen ne kuy wut poñ poñorum àdduna dong la. Nee leen ko fu ñukk ni yekk bu forox, yekk bu naqari, wolof da koy wax, waaye yekk bu naqari ku am xelam neexut, ku am xelam du tey dana ko soxla, ku xamul luy cafka dana ko soxla, waaye lu forox moom mu nit du ko soxla. Fa kullu cheikhin hakada fa innahu min sha'id alxutaami fatruk sha'nahu. Dal ne ku ngeen gisati budul woote woo tur woowu it ak tur mu mën a woote, te fekk saa su nekk day bëgg na nongu ci kaw ñépp, saa su nekk moo naan nongu ci kaw dong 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 dong. Sëriñ bi nee na bu kooko dee woote ak sëriñ, yow murit bi nee ko fu ñukk te seeti keneen koo xam ne day wàcc ba tolloo ak yow, loo ko jox ci daraja mu xeeb ko, loo ko jox ci daraja mu weddi ko. Wa kullu man raayta yastaadu al abid min al mashaiqi fa daaw ya murid. Moo tax sëriñ bi layoo naag ñëpp. Bu fekkoonte ne dañoo ñëw muy ay nettali kese kese kese, danañ jaaxle lool ci ana sëñ bi ñuy topp mooy kan. Waaye ñam dajeeloon ña ca mënoon a jàng nii mu defal, nii mu ñu defal la leen defaloon, lu xew mu bind ca. Ñi nga xam ne mënuñu woon a jàng mbind te weesu na ci ñoom te ñëw nañ ci moom ba noppi, mu di leen wax luñ dégg. Bu dee ña cay jàpp mu di leen tombal ay tomb, naan sama juróom-ñeenti tomb yi ak sama juróom-ñaari tomb yi ak sama ñetti tomb yi. Waaye xamoon na ne ñëw na fi joo gis dana fi jóge moo cay tomb. Mu bind lépp bàyyi fi. Téere bi muy waxtaani Masaalikul Jinaan, dama mas a laaj nit ne ko yéen seen daaira bi mbaa yéen a ngi jàngale Masaalikul Jinaan? Mu ne ma Yàlla tere. Ma ne ko lu tax? Mu ne Masaalikul Jinaan boo koy jàngal nit, jàngaloo nit ki Masaalikul Jinaan li muy wax, waaye Masaalikul Jinaan mooy jàngal waa ji ngay waxal, yow ki koy jàngal yoway kan. Booy jàngale Masaalikul Jinaan, Masaalikul Jinaan bi ngay jàngal waa ji, waa ji moom du ci dégg ne yow Masaalik nga koy jàngal, waaye Masaalik mooy wax ak ki ngay jàngal ci yow mii ko koy jàngal yoway kan. Moo tax yan bu dis boobu ñuy yan nit te mu ne xiim du ko weddi, te xam na ne attanu ko, ak rawatina ñi naan ñëw leen mën naa koo yanu. Am nañ wàll wu diis wuñ war a liggéey ci li xew ci jamono ji. Waaye ñi nga xam ne it dañoo yor daara yi tudd daaray tarbiya ak daaray tarqiya ak daaray tasfiya ak niñ koy tudde lépp, war nañoo delluwaat ci njàngaleem Serigne Touba mi, rawatina téere yi muy waxtaane ak nit ñi. Téere yi Serigne Touba def ay salawaatu ala nabi ak i am daax, gëstu yu xóot wane na ni bi ko sëriñ bi laata bind, bind na ci fiq, tawxiid, fiq ak tasawuf, bind ci jikko diggante nit ak nit, bind ci diggante nit ak boroomam, ba noppi dooro def fu nit di noppaloo. Ab murid, Sëriñ Tuubaa nee na fa awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiidi.
Li ab murit war a jëkk def xëntiwoo ko bu xasee ba tuddoo murit, te murit ñu ko tuddut bariwut ci jullit yi. Ku ci génn moo ci génne boppam, waaye baat bi du lu bees lu fi Sëriñ Tuubaa sos. Ñi ko jiitu ñëpp ko daan jëfandikoo, mooy dañuy tënk jullit bi ngir mu bañ a génn waxuñoo ak man. Murid muridullah, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-axira, wa man kaana yuridu al-axirata nazid lahu fi xarsihi, wa man kaana yuridu dunya nutihi minha wa ma lahu fi al-axirati min nasib. Moo tax bañ laajee Sëriñ Tuubaa Sëriñ Fallu daf ne luy murid, mu ne murid ñaar rek la, minkum wa minkum rek la, mooy adduna jëpp. Mooy yuridul axira, mooy murid bi ànd ak Sëriñ Tuubaa teg tànkam ci yonent bi nee na. Moo tax wàll wi ñu bare ko séddoo, ñooñu ñëpp seeni daara sëriñ bi gàll na leen ñu jàngal murid yi kan mooy suñu borom tabaraka wa taala ak lu ñu war a jàpp ci moom, lu ñu ko war a jàpp, ba bu ëllëgee ku ñëwati nañu mooy Yàlla it ñu xàmmee ko. Ku topp ci sa kilifa buy julli buy juum nga xam ko, suy dolli wala suy wàññi. Bu dee asaka nga xam la la ca war ci sa diggante ak Yàlla, laata nga laaj ci sëriñ ba xam ku ma koy jox. Weeru ko noona, aji Makka noona, am na lool ñu taxaw ci ñàkkal fayda lool lu ci mel ne ponk lislaam yi daanaka rek. Maa ngi ci dégg bis koy wax ba naan aji Makka kenn xamut lu mu doon, ndax dem di wër ay doj di foon lu ñuy waxee alxajarul aswad, xawma bu ci sa bopp dalee mu toj looy lay. Moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon ñëpp, te nii ñu koy def rek la ko doon defe, te du waxe bakkanam, du jëfe bakkanam, te fu sori la jóge woon ñëw fa ci jamono yu jafee déplacé wu 416 kilomètres, mu war gëléem wala fas ñëw. Ñun la ko yonent bi doxoon diggante Makka ak Madina, li ñuy jege jege ci mel ni réew, ñun danañ ko dox lu ko yées 416 kilomètres, gëléem mënu ko dox ci juróom-ñaari waxtu. Te boo jógee Sénégal di dem Makka juróom-ñaari waxtu yu yées am na yu ko ñu ko mën a def. Bu fekkee Makka ngay wàcc, boo dee Makka Madina, boo dee wàcc Madina noonu, soo jógee Madina ba léegi si di dem Makka mën nga koo dox lu yées fuuf la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxoon ak saxaabaam. Moom nag mu ne du lu kenn xam, ak ñu ko xam sax moo war a wëriwaat boppam moom mooy kan. Moo tax média bi am ci maanaa lool, am ci doole. Bis bu set média bi di wone ak di woote loo xam ne ku fa dem torox toroxtaan su feeñut fii dana feeñ ëllëg, ndax kuñ ko bindal ci kitaabul misaan, misaanu diw du bëgg ñu jàng ko fenn, du bëgg ñu wane ko. Waaye ñiy bind it ci journaux yi am nañ ci wàll, ndax bind dafi yàgg. Alxattu tabqa zamanan ba'da katibihi wa saahibu alxatti taxta al ardi madfuunu, fi lañ ko fekk. Alxuraan ji ñuy jàng am na ci tëj, maa ngi koy doon waxtaane keroog, rawatina kaamil bi jóge Tunis, ka ko bindoon ca at yam toll woon, bu fekkee mi ngi dund ko Yàlla may la, ndax bari na mag ñoo xam ci la jàng Alxuraan, Yàlla na ko Yàlla fay. Moo tax koo xam ne dañ laa yan, boo nee cell dangaa nangu, war nga ne cëpp ci terrain bi wax ak nit ñi yoon wu wér wa dëgg-dëgg mooy fan. Ndax kat sëñ bu mag bi nee na woon ci ab riwaaya saxiixa, su ëllëgee lii ma leen di wax su ngeen ko jàpp topp leen ko defu leen ko, sama jaan wàcc na, yéen a ci des. Su ngeen ko bàyyiwut da ngeen topp koo xam ne fuy fii rek moo ciy topp lay mujj, fuy fii lay mujj, jàppante téere baat topp ca. Am na sëriñ bu sant Buso ne ko ah Mbakke, mbaa loolu du doon fi ñu ko foogewu lay doon, fi ñu ko fooge rek, mu ne ko mbaate fi ñu ko foogewut, jàppante téere baat mën naa am. Moo tax xat-xatub jamono ku ca yanu yanub yonent yi ne ci jamono di ko nangu, war ngaa jóg, waratoo amub noflaay. Ndax yan bi yonent yi yanu woon, yanu bi yan bi lu yomba yomb la ci dégg ak jëf, ndax doonut woote ay ndaje rek ñu wut ay màndarga yu ñu leen di xàmmee, déedéet. Doonut ne it bu dul diw du doon keneen.
Waaye kiy woote daa war a nekk ku jag ba ñëpp xam ak jagam, muy jagalaate te bañ ko yemale ci mbooloom rek. Ku fa romb itam sax, boo fa rombee mu jagalaale la. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci seytaane ki pakkam. Bi may jeexale bu gàtt la mooy léeg-léeg nga dégg kuy wax ba ne lu diw amut ëllëg soxlawuma ko. Léeg-léeg nga dégg kuy wax ba ne lu kër gi amut soxlawuma ko. Bokk yi, kër gi amul kër lu xat a xat la, fu lu gàtt la, tàmbalee ci koñ bi yem ci kër gi. Koñ bi bu fekkee mooy kër, kër lu xat a xat a xat la loo xam ne tekkiwul dara. Te kër du cosaan ci suuf, ci kaw fa mu nekk, fu mën a doon kër ga du fa cosaan, suuf kese moo fa jëkkoon a nekk. Buñ doxee feeg ay at yu néew, 100 at jëm kaw, kenn ca ña sañcoon kër ga dutu fa nekk. Noonu lañ koy defee ba muy gent. Inna nahnu narisul arda wa man alayha. Su boobaa danañ xam ne kër du dara. Lu déew amut it, buñ ko tudd jëmmi Sëñ Tuubaa, jëmmi Borom Tuubaa ji, diw mënta am dara. Ndax suukar ak lem ci xikkami wolof yi nee nañ ba ñuy layoo ba dem ca attekat ba, ñàkkut ku kalaame moroomam. Bu dee lem moo kalaame, mooy jëkk a wax: albayinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankar. Ba mu waxee ay layam ci neexaayam ba noppi, bañ laajee suukar, suukar dane bu fekkee daa neex, laaj leen ko ba xam lu muy saf. Bokk yi, ki ñu génne ci moom Sëriñ Tuubaa, dara dootu fa des. Bu dee mbokkum Sëriñ Tuubaa la, dëkk ba mu cosaanoo ay najaayam nga fa, mu di leen woo di leen yónni. Sëriñ Tuubaa rek mooy dox, moo des ci diggante bi. Bu dee koo xam ne daa amub cër, tudde ko cër bu ko Sëriñ Tuubaa joxit, daa mel ne ci moom la ñuy tàmbalee xam, waaye la ko jiitu ci ay bokkam duñ ca xam kenn. Di tàmbalee ci moom dong la ñuy xam, moo tàmbalee ci Sëriñ Tuubaa. Kon bu ñu doon tudd sëriñ bi te muy wér, te ñu teg suñu tànk fa ko sëriñ bi tegoon, coow du bari, ndax kenn du am jot bay xool ci kii ni muy doxee wala kaa. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Bienvenue sur la chaîne YouTube, Al Karim officiel. Abonnez-vous, ne oublie pas la cloche de notification.